العظيم إلى يوم الدين. Ah, man dama war a ñaan rek ñu ñibbi. Ba daal fi mu ne ñaan rek ñu dem. Moom laa war a def. Nu ngi sant Yàlla bu baax. Bu baax. Di jël lépp suñu waajur léppam muy soppi jullit ñi, soppi nit ñi, wala soppi mbindeef yi, taawu Nabi lay Isa andil waa Yeumbeul lépp, moom mu ànd ak loolu ay rakkam yëpp nag ak i doom. May ñaan fii ñu toog nii ñu fi toog lii tax ñu toog Yàlla doon miftaaxul xayr, bunta boo xam ne tey fii moom danga naan nii mu doon xew, doon sécurité ci biir ak ci biti ci barke. Nu ngi am mbég. Cheikh wax nga dëgg, man ba may dugg Yeumbeul yàgg na. Defe naa Yàlla moo dogal sëñ Ablaye fu mu fanaan damay fanaan foofu. Boo ma fa fanaan bu xëyee bu génnee damay toog ci bunt bi. Dafa am loo xam ne nag boo koy wax rek nit ñi def ne dara, mais loolu la Yàlla dogal. Man suñu borom moo ma bind defal ma lii, def ko bëgg Serigne Ablaye, dama ko bëgg. Ba pare mu affecté ko ci service am. Man xaw ma leneen, xaw ma keneen, Sëñ Ablaye laa xam. Defe naa booba ma sànq si Yeumbeul nekk fi. Su ma ñëwee génn bu ngoonee nga gis sama bopp. Dëkk bu mën a doon doon ko fa kër boo ko fa séenee ñëw na wala maa ngi sant bu baax. May nuyu mag chef du village ak dëkk bi, monsieur le maire ak dëkk bi yëpp. Maa ngi ànd ak sëñ ak Yàlla, du ma leen lim, waaye daa Yeumbeul, daa Yeumbeul yëpp. Jërëjëf. Damay wax ne boo juddoo ci néeg waxal lu jub, soo nekkee ci ëtt waxal lu jub, boo dee ndaw waxal lu jub, boo dee mag wax lu jub. Bisa ngi ñëw. Bu masaan jox ma ne leen bu ngeen wax ak Cheikh. Adama ma ne leen man lu mu neex neex bu ma ñëwee Yeumbeul bala ngeen maa fàtte. Am na lu ma fa nekkee ñoom ñoom ñoom. Bu ko defee, bu ko defee, may fële sunu kóllëre ak sëñ Ablaye ak rakkam yëpp. May fàttali ñëpp lii principe ci man, ku bokk ak Serigne Ablaye di rakkam maa ngi lay jox sa cër. Ku mu jullit maa ngi lay jox sa cër. Ñi ma bokkal wedd yëpp maa ngi leen jox seen cër, waaye jullit bi yëpp maa ngi leen di jox seen cër bu baax a baax. Doom baay, maa ngi ziar bu baax wala sa waay seen Alaaji Ndongo, Alaaji Ibrahima sax yéen a ngi suuf. Gis nga, maa ngi ànd ak yéen ñu jege mbaaw sax. Ndox laa dafa woon nit ñi def ba yee nit ñi ba ñu xam ki tax ñu bind leen.
Naa moom laa fa développé ba salaat bi wax ñëpp ñu ñëw. Tey ma tànn daanaka day soxla ci tamu mbaaw bu mbaaw bi, ndax am na lu ñu nuroo, mooy nit ñi àdduna bi bindee fii lan la ñuy xaar ci wàccu Maadi, ci génn Maadi ak wàccu Isa. Ngeen jàppal na loolu bu baax, incha Allah moom laa bëgg a àgg. Bu ko defee man ku nekk ne la Yàlla damay bëgg a bind ndax ci leen ma yem. Li ma bind am naa ko daal dama koy wax. Bi ci desee ku ne yaa ngi jaay sa yëf ca marché ba koy jaay, damay jaay li ma gëm ci marché bi ma ko war a jaay. Loolu rek la. Di imaam maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Dina yokk imaam Seydi ak sa waay ma neex bay Seydi si yoon gàttal. Gis nga, nee naa la bu may ñëw yëpp damay bett. Dinaa la jox benn ñaari mbir ubbi ñu def. Sëñ Ablaye, mag ñi dañ fi def ànd ak Baye Issa Fall, wax ak moom ci kër gi, ne ko dañ la ko bëgg a defal kër, te bala fay dara teew ñu bëgg nga def ci saw lool muy ñaan. Mu ne leen baax na, bu bàyyi bi ñëwee dinaa koy indi. Ma ñëw, mu ne ko boo demee, boo paree, jubalal ca sa baay Mouhamadou Sakhir, nee ko lu mu deful ci kër ga ci ñaan du ko def.
Wallaahi.
Ne ma waaw, dinaa am jëwriñ bu dee ne Mouhamadou Sakhir ci dëkk di ca génn lii de moo ko wax. Te Oustaz Sakhir toog lu bari, waxtaan lu bari mu jëm ci sëñ Ablaye, ma toog ak sëñ Ablaye mu wax lu bari mu jëm ci sax moom sax. Moo tax ma wax ne loolu benn livre sama joxoon la ko.
Wallaahi.
Yaa ñoom baara.
Ñu siy liggéey de.
Ma ne leen yàqu fi, Oustaz Sakhir yokku fi, wàññiwu fi. Li bàyyi laay wax ak sëñ bi noonu la ko jëlee jox ko nit ñi. Muy lu xam bi ci des may sa mbay mi ngi nii toog Samba Gueye xaw ma anam boo demee dëkk sama soppe bu baax ba Issa Fall dem na. Tey nga tudd léegi Ablaye Thiaw Mbaye, maa ngi fàttaliku Cambérène yëpp ñoom moom bu fërë bu fërë. Fàtte naa ko boobu andi, waaye man maa ngi tuddee jàmm seen, man jàmm seen laa tudd ma keroog ba cuur moo ànd ak ñoom su jaam Yàlla bu baax la. Bi ñu ñëwee stade présentation, ñu ne Njàmb seen, ma ne président Ablaye ñëw jàpp fii, Omar ba jàpp fii, sax bi lay waxtaan waaw kay nga tudde jàmm bay sa ci seen pour te dire maanaam bi président di wax fa muy wax ci suñu biir kër, suñu biir njaboot. Ñii ngeen yi may sa leen toog Bàcc Gueye ma ne toog xaw ma ngaa la nekk boobu bu agsee damay toog ne ngaala lay toog ba góor ñi féex bu fekkee ne jàpp ne leen ak bismillah ma agsi. May sa mbay bàcc ngaala lenn leen doon saxal ci samay nopp mooy bu fi def loo warul def. Ñu may wax maanaam daal lu dul jub wàcc ko. Moo tax ñii waxuma ay mag ak taalibe, samay kilifa la ñu ci kóllëre. Loolu ngay yëg ci Xasan Sall. Assane Sall benn modèle taalibe bu suñu borom andi pour lii keneen noonu nu jàll ci jëmm ab taalibe.
Wallaahi ndeysaan.
Mais Assane Sall moom bon na
Wallaay ndeysaan, bu baax sax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Étude yu kawe la def, waaye lu diine ji xew la mu nga ca kanam. Te it nag noonu la yeewoo woon ci lu laal kurus. Bare na lu gaa yi ne bu Oustaz Saxeer wax na ko bu yàgg. Sëñ Abdoulaye da daan jékki-jékki dama ne Assane man kaa mu ne ma wool ma ko, waaye namm naa ko. Boobu amagul kenn ci ñun amul soxna. Mu ñëw ñoom ñaar ñu ci waxtaan ba doyal. Li mu mujj a wax moom Assane dafa jël loxo bi teg ca dënnam billahi ne ma tegal ma teg, ma dégg luy def nii mel na courant alternatif buy dem ak yéen. Ma ne ko lii lan la, mu ne ma daal di mooñ doyen, merci, jaajëf, jaajëf.
Wallaay ndeysaan.
Ngir Yàlla nag fu mu ne rek tey leen ba ma anam gëm na wax. Ma ne ko lii nag, mu ne ma xam nga lan daal di ma daal yàgg gaaw. Su ma demee léegi dinaa wax Seydina, dinaa woo Seydina la pour ñu teel a gaare réunion appel yi ndax jot dem ba def ne ñëw ngeen dem ne mu ñëwaat nag ñii ànd ak sëriñ bi ci xew bi bëgg naa ñu waxtaan ñu pour ay gars yi spécialisé pour ñu xam nan la ñuy def garde rapproché. Lii la ñuy jox. Ah, macha Allah.
Ndeysaan.
Ku ma dem mais leen leer na Assane yàqu.
Ndeysaan.
Yàquwul, yàqalewul. Xam ngeen ni noonu la amoon fay léegi lu ko ñorul ñi bañ na la kaa wax wax bu ko defee maa ngi ñaan ci barke Sëriñ Ablaye.
Ndeysaan.
Oustaz Maodo Saxir defe naa moom gëw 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 ba sax ñu ne ma def ci daal ñu naan jox leen ko ñaan, ndax man defe naa bala may jóg im noo boobu Sëñ Ablaye boobu ñun defe naa fu ñu dem ngay jëg doy na ñaan. Waaye Cheikh bàyyi maa ngi seede ma woo maa ngi leen di seede sunu mbégte xale yi bàyyi ne defe naa nii rek tey leen seen man maa nga ci góorgóorlu fii lu ko yokk yi ko moom. Yéen xam ngeen ne man bu doon boobu sëñ Ablaye li ma ñëwaat day buum maanaam waxuma doy na ëpp na. Jàppante leen te yéen lii monsieur le maire wax buñ ma mënee bàyyi ba ma taxaw tuuti rek, dégg ngeen, may ngeen ma lii monsieur le maire wax dëgg la. Lislaam mooy cosaan ca Aadama ba Muhammad moom la lislaam la. Ñaari pouvoir yi bi ñu tudd bu diine temporel bi, defe naa Yàlla da daan yónni yonent mu fal un roi wala un président. Prophète bi moo daan choisir ba ni mu ko neexee mu dajale ko ci Daawud, mu doon prophète, doon roi. Doom ja ñëw ëpp ko ambition ne Yàlla dama bëgg am kilifteef bu kenn mësul am. Yàlla may ko mu doon buur, nguur bu kenn mësul am doon yonent. Noonu lay demee di dem ba bi xëy xalif laay ñëwee tey wax les deux pouvoirs. Moo tax ñun ñi gëstu bu gaa yi ne pouvoir spirituel ak temporel day métti suñu nopp, maanaam lu ñuy tàggale nekk fi. Objectif bi lenn la mooy jëriñ les populations. Sëriñ bi buy dajale na jariñ. Du ma ne politicien, l'homme politique, parce que am na différence. Buy dajale na jariñ. Heure boo taalee oto dem yor doomu tànk yor yu bu rëy, est-ce que yaa ngi bàyyi xel tax nga am?
Bëgg ba bureau boobu noonu bëgg ñu ubbil la. Est-ce que yaa ngi bàyyi li tax nga jóg? Maanaam baax peuple massa ñoom lu am rek ñoom te ñoom la sëriñ si fàtte, ñoom la ñu ci def fàtte. Bu ko defee noonu jàppante leen, defar sunu dëkk. Defe naa lii may wax ko Seydina lay nekkoon ba koy bëgg a wax loolu lay wax. Yëmbal ko laal laal nanu nun. Xam nga lu tax dëkk daal bu sa maam wootee mu jëkk gëm à 100%, mais cere nga ko. Bi ci des boo génnee diini bàyyi fi nga ci benn famille, ñun ñëpp bokk la. Bi ci des mooy bu ngeen taxawul seeni dëkk, kenn du leen ko taxaw. Seydina Laay wax na ci ba ñu defee ne day xas nit ñi, fekk xasul kenn. Téyel sa ana Cambérène fan la commencé? Cambérène Seydina Issa ko commencé woon Mbuxeex. Li ma lay wax, gis naa certificat administratif yi ci Mame Mbaye Ndoye bu Dakar. Mbuxeex, stade de l'Amitié ba police bu Parcelles Assainies, mu def ko ci turu Seydina Mandione alayhi salaam. Commencé waat police bu Parcelles ba Guédiawaye suñu kër PAI, mu def ko ci turu Seydina Laye, muy guddaayu Cambérène bu Maam Seydi. Yaatuwaay bi commencé ci DPM bi, domaine privé maritime bi, jeexee raaya Yaraax, lépp lépp Cambérène ko moom. Anam tey bàyyi na ñu ne ma sama mu ne ma la ci mujj def, mu ne ma fàttali ko, mu ne ma à l'époque jox na ma 500 000 pour ma fay cay kay. Léegi ñun lan la? Ndax nous sommes plus intelligents ou plus pire que Seydina Issa la maam Seydi doon def? Boo ko defee léegi ñu ne la diine. Loolu nag c'est pour encourager rek, dox leen, dox leen. Am na lu daal defe naa bu dem doon tey. Léeg-léeg ma dawal sama oto ba ma ay bu dem doon tey, mais weesu na, weesu na. Taxaw leen li ngeen war a jot, laaj leen ko ci jàmm, ndax ab république la ñu ne, état de droit, ku ne seen nga laaj la ko ci jàmm, ci dal.
Incha Allah.
Bu leen damm bant barke Seydina Issa Rohou Laye ibn Mariam la téye woon seen maam ba tubaab bi jógee, mag ñi naka nañuy def, mu ne leen bëgguma bant sax jóg. Lan la? Mu ne tudd leen Yàlla te bàyyi ma ma def li may def. Billahi jógewu.
Wallaay ndeysaan.
Te yéen xam ngeen ne Yëmbal gii de sa papa defoon Malika jógewu fa.
Wallaay ndeysaan.
Ku xeex Malika du bokk. Du mu ngi toog def leen li ngeen war a def, lu ngeen war a laaj laaj leen.
Jéena incha Allah dem rek.
Te defe naa bu ngeen fekkee seen naa laaj ngeen heure bu ngeen dafa mu jóg.
Waaw.
Defe naa en guise d'introduction man damaa jàll ñu toog.
Waaye neex na trop waaye.
Ñu toog. Nu ngi sant Yàlla bu baax. Imaam.
Nga kiyal ma ko waaye.
Nu ngi sant bu baax, bu baax, bu baax. Bàyyi bu bari bi may nettali toxoon te sama maam Youssou Mbaye ànd ak moom ak mag ñi ca maam Seydi pour mu jox ko ndigal mu def sa Yëmbal. Keroog daf na leen ne ko Jiboori, mu ne ko toogal ba fa ma la bàyyi téye mu cër. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Yëmbal sama baay root na fa ndaa ba mu fees. Li ko wuutale ndaa yi mooy ndaa yi ne booy root day wàcc, waaye ba sama baay bàyyi booy root day gën a jóg. Naka man it sama ndaa la ma fa bàyyi noonu la mel. Toogal ma li téye ko sama lii de bàyyi ci bu géej wax ne ko gaa yi Yëmbal bi ndaba nga fi bu dul jeex, beneen ndaba nga fi bu dul jeex, beneen ndaba nga fi bu dul jeex. Tegtal ba boo nee Yëmbal da bàyyi daan doyul cër.
Sëkk ak barke, wallaay ndeysaan.
Mu ne yëmbal. Papa daal fu mu jóge du fii.
Fii, wallaay ndeysaan.
Ku taabu wax Jibril mi ne dootul wàcc, wàcce Yoff ba doyal, wàcce Cambérène ba doyal, wàcce Yëmbal ba doyal, wàcce Malika ba doyal. La mu doon wax ñu ko doon bind bi Yëmbal doy.
Doy na barke bàyyi laay.
Doy na.
Laay doy na.
Ku taabu wax.
Wallaahi ndeysaan.
Kon gars yi, lii ma teg ci sama kanam tudde kër mooy wala muy sama programme daara ji tey.
Ndeysaan.
Lenn laa ci lenn rek man dama bëgg ñu téye diine.
Wallaahi.
Diine ji li nga dagg ci kaw forme beeg fond bi yépp nag, foo ci ne te gëmoo li tax loolu am, day am lu des, dafa am lu ñuy ragal leen mooy kii ñu gëm lan la. Moo tax dama ciy wax baax. Yàlla ma ko.
Laa ilaaha illallaah.
Yëpp na bàyyi lay la. Tey laa fa waaye dégg bu ma leen de. La ilaha illallah. La ilaha. Wala ñeenti junni. La ilaha illallah.
Benn.
Loolu Seydi ko loolu Seydi ko jërëjëf jërëjëf.
Laa ilaaha illallaah.
Koy gërëm gërëm Seydi.
Sa të të të
Waaye boo Seydi rek. Maam Seydi rek.
Ndeysaan.
Maam Seydi rek. Seydi doomu Rahmaan.
Ndeysaan.
Yaay da day maa di yoo.
Laa ilaaha illallaah. Sa të të të.
Seydi Laay. Seydi Laay. Waxal ca kaw Seydi. Nasal.
Ndeysaan, jantal paa yaa ngoog, jantal paa yaa ngoog, kenn du ñoom, mën a sañ rafet lay ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Seydi Laay.
Jantal paa yaa ngoog, sama jantal paa yaa ngoog, kenn du ñoom. Laa ilaaha illallaah.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من طين ثم قال له كن. Seydi Laay. Wàcce nga. Wàcce nga. Wàcce nga. Wàcce nga. Nasarta. Nasarta. Nasarta.